صلاة الله ثم السلام، فبرهام جد عاشق فيك واميق.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. ونحيي إخواننا في نيجيريا، ونحيي إخواننا في موريتانيا، ونحيي جميع الإخوة في جميع أنحاء العالم في هذا اليوم المبارك الذي نشرع فيه على سبل التي ترك لنا آباؤنا وأجدادنا من الحفاظ بكتاب الله تعالى قراءة وتدبرا وتبركا ودعاء لله تبارك وتعالى أن يرفع عنا كل ما يجعلنا نخاف، وأن يرفع عنا العذاب، وأن يكشف عنا العذاب الذي أصاب العالم، وخاصة هنا في بلادنا. نسأل الله السلامة. شرع لنا آباؤنا في هذه الأيام وفي مثل هذه الظروف أن نجتمع في المسجد وفي كل مكان حول كتاب الله تبارك وتعالى قراءة وتدبرا وتدريسا، توسلا بهذا الكتاب الكريم أن ينفع الله لنا، أن ينفع الله بنا في بركة هذا الكتاب، وأن يرفعنا وأن يزيدنا وأن لا ينقصنا، وأن يكون معنا في سرنا وجهرنا، وأن يكون لنا عونا في جميع ما نهتم به في دنيانا وفي جميع ما نهتم به في آخرتنا. وهذه الأيام المباركة التي حقا ستكون أيام قرآن في مدينة كما عهدنا ذلك من سلفنا الصالحين، نواصل المسيرة تشبثا بهذا الميراث العظيم، ميراث الإسلام، ميراث رسول الله صلى الله عليه وسلم، ميراث سلفنا الصالحين، نستمسك به توسلا وتحققا أننا عبادا لله تبارك وتعالى. نسأل الله تبارك وتعالى أن ينفع بهذه القراءة المسلمين عامة في جميع أنحاء العالم، وأن يرفع عن المسلمين العذاب، وأن يعيدهم إلى كتابهم، وأن يعيدهم إلى إسلامهم، وأن يعيدهم إلى ما فيه خير أمة محمد صلى الله عليه وسلم. وخير هذه الأمة هي توحد كما وحدتهم كلمة التوحيد، أن توحدهم أيضا في أعمالهم وأقوالهم، حتى نكون أمة واحدة قادرين على التأثير في عالمنا كما أثر فيه غيرنا، لأننا نملك ما لا يملك غيرنا. نسأل الله تبارك وتعالى أن يفتح لنا قلوبنا، وأن يتقبل منا هذه الأعمال الصالحة التي لا نطلب فيه إلا رضاه تبارك وتعالى، ولا نستنزل إلا رحمته ومغفرته. Nuyu leen yéen mbokk yëpp ne ñu ngi tàmbaliwaat ci liggéey boo xam ne dañ ko donn ci ay baay ak i maam ñu ko daan liggéeyee ngir barkeloo alquran bi ci jamono yi bu jotee. Ñu ngi dajawaat ci barkeloo boobu ci alquran jooju, di ñaan Yàlla lépp loo xam ne ñoom ajoon nañ ko ci yéene ci téere bi ak jàng gi, yal na ko Yàlla dëggal ci ñun, yal na ko Yàlla dëggal ci ñun, yal na ko Yàlla dëggal ci xeetu yonent Yàlla Muhammad, yal na ko Yàlla dëggal ci mbooleem ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla delloo leen ñu nekk xeet woo xam ne xam nañ seen bopp, li ñu am ci doole, li ñu am ci xam-xam, li ñu am ci lu nekk. Wante Yàlla ubbiwaat seen xol, ñu delluwaat ci seen bopp ne amuñ dara lu yem ni ci téere bi, lu yem ni téere bi loo xam ne muy mun musal ci muslaay àddina bi yëpp. Téere bi rek moo ci mën a nekk suñ muslaay. Suñ ci langaamoo, langaamu nañ ci li nga xam ne Yàlla wax ne ku ci langaamu jàpp nga ci buum boo xam ne benn cat gi mu ngi ci loxo Yàlla, benn cat gi mu ngi ci suñ loxo. Téere la boo xam ne boo ko jàngee da nga xam histoire. Téere boo xam ne boo ko jàngee da nga xam sharia. Téere boo xam ne boo ko jàngee dana ànd ak yow ba dugal la aljanna. Téere la boo xam ne itam képp koo xam ne nag da ngay wax ci téere bi loo xam ne lu dul noonu, kooku na nga xam ne mu ngi xeex ak Yàlla, te ku xeex ak Yàlla, Yàlla gañe la. Te ñu ngi ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla musal ci xeex ak Yàlla. Yal nañu Yàlla may ñu nangu ay ndigalam. Yal nañu Yàlla may ñu nangu téere bi.
Yal nañu Yàlla may ñu xam li nekk ci barke téere bi yëpp ak lépp lu ci nekk ci barke itam. Yal na ko Yàlla wàcc ci ñun, yal na ko Yàlla dotti ci ñun, yal na ko Yàlla dotti ci mbooloo yi nga xam ne ñooñu ko tëralal. Yal na Yàlla yokk seen yool, yal na Yàlla àggale leen seen yool yi nga xam ne ñoo tabax bis bi nga xam ne dañ ciy daje te dara dajale wuñu lu dul Alquran. Yal nañu Yàlla dimbale, yal na Yàlla àggali yool bi ci ñoom, yal nañu Yàlla may barke Alquran, yal nañu Yàlla may leeru Alquran, yal nañu Yàlla may wërsëgu Alquran, yal nañu Yàlla yëkkati ni mu yëkkatee Alquran te Yàlla bu ñu wàccee, yal na ñu dëgëral te Yàlla bu ñu nooyal, yal na ñu may ñu nekk xeet woo xam ne xeet wu dëgër lañ, xeet wu ñeme nañ, xeet wu mën a jàkkaarloo lu nekk la, te loolu ci téere bii lañ ko mën a amee. Yal nañu ko Yàlla defal, yal na Yàlla dimbale Sénégal, yal na Yàlla yëkkati Sénégal, yal na Yàlla dàq ci Sénégal feebar bi nga xam ne mi ngi fi muy corona bi, yal na ko fi Yàlla dàq. Yal na Yàlla may ñu ay góor yoo xam ne góor yu dëgër lañ, góor ñu ñemee jàkkaarloo xew-xewi àddina te mën cee def loo xam ne dina doon njëriñ pour ñeel xeet wi. Yal nañu Yàlla defal loolu. Yal na Yàlla yëkkati ñu suñu réew, yëkkati ñu suñuy doom, yaral ñu suñuy doom. Kenn mënut a yar, Yàlla rek a mën a yar. Yal nañu Yàlla yaral suñuy doom, yal nañu Yàlla taxawal suñuy doom, yal nañu Yàlla dimbale ci suñuy doom ak suñuy sët ak suñuy jarbaat yépp. Yal na Yàlla taxaw, yal na Yàlla taxawu leen, dëgëral leen, ndax ñu mën a taxawee seen diine, ndax ñu mën a taxawee seen réew. Booy taxawee sa réew te taxawee woo ko diine, taxawee woo dara. Boo taxawee sa réew kese kese, réew ngay taxawal te boole woo ci diine, defoo dara. Boo taxawee diine nag, réew mi dina yëkkatiku, ndax ci diine jooju yëkkatiku. Bon, yal nañu Yàlla may ñu jàpp ci suñ diine ji, ñu fonk ko, ñu nekk ci moom, ndax nit moom bu nekkalee Yàlla rek, Yàlla nekkal ko, ndax loolu la wax bi wax: man kaana lillaahi kaana Allaahu lahu. Bon, yàlla ñu Yàlla nekkal, yàlla ñu Yàlla nekkal. Ñun tamit yàlla ñu Yàlla xiir, may ñu kattan ñu ko mën a nekkalee li nga xam ne ci la ñuy àggee ci ngërmandeem. Amuñ benn kattan, amuñ benn doole, waaye am na lu Yàlla, am na lu nekk. Kayit gi Cheikh imam war na léegi bàyyi ngi ci ñaan Yàlla, di ñaanal jumaa ji, Yàlla ko Yàlla dundal ci jaamu Yàlla, te Yàlla bu fa Yàlla indi loo xam ne bidaa la, Yàlla bu fi Yàlla indi loo xam ne lu ñaaw la, Yàlla bu ko Yàlla def ci jumaa ji. Te incha Allah gannaaw ñaan na ko te moo ci nekk, ñaan boobu dinañ yaakaar ne Yàlla dinañu ko may ci suñ dund, Yàlla dinañu ko may ci suñ njaboot yi nga xam ne ñu ngi ñëw suñ gannaaw. Yal na Yàlla dëgëral leen, yal na Yàlla taxaw leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Incha Allah, xalifa bi lañu teewlu noonu, moom la ñu teewlu, ñu bàyyi ko sax moom mooy ubbi kaamil bi, incha Allah, en direct ci la référence 90.1, moom xalifa bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.